Allahi barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm. Tey ci Tiijaan yi la ñuy ñëw, wuute bi nga xamante ni moom moo dox ñoom seen diggante ak yeneen tarixa yi, te pourtant dañ koy nëbb. Ñu waxuñu nag pour jéem a féewale wala yu demee noonu, dañuy wax pour jàngale, pour wane ne ñoom ñëpp kenn nekkul ci dëgg. Ñun moom li ñuy wax dañ koy assumer, di wane ne alxuraan ak sunna rek moom mooy dëgg. Loolu dinañ leen tegal benn vidéo, ki ciy wax def naa xam ngeen ko yéen ñëpp. Mi ngi noonu. Waaw.
Bépp sëriñ bu naan
Sañ naa maye tarixa Cheikh.
Sañ naa maye tarixa Cheikh.
Maye tarixa beneen.
Maye tarixa beneen. Waxul dëgg.
Aw taarikan.
Aw taarikan.
Munsalixan.
Munsalixan.
Wa illaa.
Wa illaa. Fatruk lahu. Tariqahu. Wa illaa. Seydi El Hadji Malick nee na.
Cheikh nee na.
Cheikh nee na. Soo ñëwee.
Bàyyi ci tarixa yëpp.
Bàyyi tarixa yëpp.
Soo ko mënul nag.
Soo ko mënul nag. Fasante leen ñoom wëllëre. Te nekk ci sa tarixa.
Sàmbaloo.
Sàmbaloo.
Moo dal Si Hadji Malick.
Moo dalal Seydi El Hadji Malick ca Tiwaawan. Ak Jokkel Jaw.
Ak Bala Naar Gueye.
Ak Bala Naar Gueye.
Mbokk yi, xam naa vidéo bi dafa gudd, mais dafa am loo xamante dañ ko bëgg a leeral balaa ñu ko fàtte, balaa ñu see romb. Dégg ngeen ko mu ne képp koo xamante daf laa wax ne mën naa maye tarixa tiijaan wala mën naa joxe wérd, mën naa joxe wérd te nekkoo taali, nekkoo muxaddamu tiijaan, nee na waxoo dëgg. Loolu lan lañ ciy déggee mooy que ne murid yi seen sëriñ dafa wax ne moom jëloon na werd tiijaan te en même temps tamit am na droit izn, mooy ndigal di ko maye. Ñoom weddi nañ loolu fii. Ñoom gëmuñu ne nit ki di nga nekk boo génnee ci tarixa bi rek sa wilaaya dagg na, yow bokkatoo ci tarixa bi, yow amatoo ci benn sañ-sañ boo ci génnee. Moo tax moo wax ne képp koo xamante ni dangay ñëw bëgg a jël wird seen tarixa, ni kon da ngay bàyyi tarixa bépp boo nekkoon. Léegi foofu noonu nañu xool, su fekkoon ne ñoom li ñuy wax dëgg la, tarixa yépp ci yàlla la jëm, benn la, lan moo tax ñu lay bàyyiloo tarixa bi nga nekkoon? Doo jël wird bi rek, boo ñëwee doo ñëw ñu jox la wird bi rek. Mais ñoom gëmuñu loolu sax, dañoo gëm ne ñoom sa seen tarixa moom mooy bi yàlla ak yonent bi reconnaître. Ñoom loolu lañ gëm seen jëm bopp. Moom moo tax tarixa bi mu am 33 charges. Temps yi ñu ngi koy leeral ci groupe Daaru Sunna. 33 charges daf cee bokk benn charte, mooy que ne kenn du la ko jox lu dul koo xamante ni dañ ko seexal. Te tamit tarixa boo nekkoon da nga koy ba, doo ziyaare beneen wëli tamit, beneen wëli yi boo xamante ne dafa bokk ci beneen tarixa. Loolu dafa bokk ci seen charte tarixa yi. Loolu pour lan? Pour lan? Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñu nañuy ziyaarante, moo xam ku dund ak ku dee, nga am droit dem ziyaare ko. Waaye ñoom nee nañ wali yu buy dund ak bu dee yëpp amoo droit dem ziyaare ko, ziyaare boo xam ne da ngay jëriñu ci moom. Loolu pour lan? Moo lay wan ne dafa wuuteeg alxuraan, wuuteeg sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te beneen bi mooy wird bi, boo waxee ñoom ñu ne salaatul fatiha la, salaatu ala nabi la, wala astaghfirullah la, wala laa ilaha illallah la. Waaye léegi laa ilaha illallah ak salaatu ala nabi ak astaghfirullah, loolu yàlla jàngale wu ko ci alxuraan. Pourquoi nga war a dem di ko jëliwaat ci keneen ndigal? Te boo d'accordul ci sart 23 sart yi du la ko jox. La moo tax nga fi bàyyi alxuraan, yàlla joxe ci ndigal bu yàgg yàgg, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ko, nga am droit def say astaghfirullah, def say laa ilaha illallah, def sa salaatu ala nabi, yàlla nangul la ko. Ñoom ñu ne déedéet, balaa nga koo def foog nga ñëw nga d'accord ci 23 sart yi, su ko defee ñoom ñu jox la ko, nga soog cee am ndigal pour def ko. Sinon ba boo ko defee te amoo ci ndigal, kon boo koo xamante ni dañ ko seexal ba jë egg ci seex silsila bi, comme exemple nit ki la ko jox, moom keneen moo ko jox, keneen ki ko jox daf ko jëlee ba mu law ba ci seex, ni kon li nga def baaxul, tënkuwoo ci tarixa bi. Loolu mooy lan? Lii rek doy na nga xam ne yii nii ay naxaate la.
Wird yii nii ñoom ñoo ko fental seen bopp, ay wird salaatul fatiha, ay wird wax maxuus ak ay yeneen ak yeneen, ak ngëneel yi nga xamante ni nag ñoom lañ ko jox, nga xamante ni ma anzalallahu biha min sultaan, Yàlla waxu ko sax ci alxuraan. Mi nga ñoom ñu jël ko. Xaaral ñu continuer vidéo bi tuuti.
Isa ibnu Maryam nga xam ne koo ubbilul doo dugg. Borom dialogue yu rafet.
Waaw, mi nga.
Ak ma jama Jóob.
Ak ma jama Jóob.
Balla Naar Jeng.
Balla Naar Jeng. Xaadir la.
Góor gi Loo.
Góor gi Loo.
Xaadir la.
Xaadir la.
Sama maam.
Bu ñu bëggee jël tarixa bi sama maam. Sama maam ñu leen déedéet.
Nekk leen fi ngeen nekk.
Nekk leen fi ngeen nekk rek. Dañuy fasante wëllëre. Ba ñu jëfandikoo pon mag toog koyam muur ñi fii kay. Tarixa bi bëggu ci dara.
Koo dégg nag mu naan.
Koo dégg nag mu naan.
Boo ñëw ci alxuraan.
Boo ñëwul ci alquran.
Day fen.
Dafay fen. Boo demee ci suratul Waaqi'a.
Ci Ruuxul Maani.
Ci Ruuxul Maani.
Wa zillin min yaxmuumin.
Wa zillin min yaxmuumin.
Ay min duxaanin.
Ay min duxaanin. Ay min duxaanin.
Aswada.
Aswada.
Bahiimin.
Bahiimin. Kooku bon la.
Mbokk yi, yéen a ngi dégg. Nee na dafa am ku ñëwoon ci maamam benn. Nee na dafa am kenn ku ñëwoon ci maamam, ñaari nit ay xaadar lañu, ñu bëgg jël tarixa bi. Maamam ne leen déedéet, doo leen jël tarixa bi, doo leen jël wird bi. Pour lan? Su fekkoon ne pour jullit yëpp la kay, loo leen koy bañee jox, c'est parce que ñoom ay xaadar lañ. Kon moo lay wan ne ku nekk da ngaa jàpp sa bos ne yow moom mooy bu baax. Balaa ngaa jël sama bos, foog nga bàyyi bi nga nekk, bi nga ne bi mu nekk bu baaxee nag, lan la ciy bàyyi? Bu fekkee yéen da ngeen ne yëpp a baax, tarixa yëpp a baax, kon lu mu ciy bàyyi pour ñëw ci yow ba tax ngay fiir?